Travers Mprod ñu amaan mbégte ak contentement di jàkkaarloo ak yéen ci julli gi ñu jógee, di leen wax baal leen ñu àq, baal nañ leen, Yàlla nañ Yàlla boole baal, ñu teew ko déwén yu bari. Tonton Medoune, tey nag maa ngi nii ci soirée Tarba Mbaye.
En face relais.
En face.
En face relais, booy dem hôpital Fann.
Waaw, lu fi indi ay wax Pascal sax ma.
Ma looloo ma jaaxal.
Mais baal ma àq buur.
Baal naa la nga baal.
Ménagère bu mag.
Jamil. Maa ngi lay baalu àq. Di baalu àq Sénégal yëpp, di baalu àq monde entier. Di ñaanal ñëpp jàmm. Di ñaanal ñëpp gudd fan ak wér. Saa borom taxawu leen, làq leen fi yàq yeggul, musal leen ci pexem noonu. Di leen ñaanal yéen, ndax yéen ñaanal leen mooy ñaanal suñu bopp. Di kontaan ci yéen daal.
Mais ni nga def baax na, jàmm nga woote.
Waaw, jàmm rek laa woote, bëgg ñëpp am jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj. Bu jàmm amul woon, lii du am. Yaa.
Mu mel ne sa rakk ji après julli gi dafa ñëwaat ak doole, Tarba Mbaye.
Waaw, Tarba Mbaye de, waaw, moom sama rakk la, suma lépp la. Yàlla moo dogal viré ñu ci musique, ñu ànd ak moom di liggéey. Waaw, ba pare di ah.
Ma ne ko mais soo demee du woon loolu.
Waaw, Yàlla mooy dogal. Yàlla moo ñu viré fii. Donc may profité du nuyu tous les ménagers du Sénégal. Di leen gërëm, di leen sant, ndax ménagères yi dañu am ay association lu mel ni ay AMA, ay AMS ak d'autres associations. Maa ngi leen déwénati, di leen baalu àq, di leen balaax, di leen sant, di leen gërëm ci liggéey bu rafet bi ñuy def. Di gërëm artistes yi, di gërëm musiciens yi, di leen balaax, di leen baalu àq.
Te noonu la ma Mbay VIP def, sama waa ji tubaarikàlla, surtout siga bi chéri Dada Mbay nii la ma def. Waaye dàll yu baax yi, tonton Medoune, boo ko bëggee da ngay am ñëw DPN shop, maa koy jaay man Jami Gueye. Bopp bi nag tubaarikàlla, comme d'habitude sama rakk ji ah mooy kan, xale bu am jom bu am maanaa bi ci Scat Urbam air ba ci Baye Mamita moo gën ci bopp bi. Waaye maquillage bi nag, ki nga xamante ne mooy Aïda la grande maquilleuse, numéro am dinaa leen ko jox, ku ko soxla rek ñëwal ci man, ma booy la ak moom mu sàjjal la. Topp ma ñu xooli ñam si biir.
Tubaarikàlla, nee naa la tey doomu Grand Dakar moo xewle.
Doomu NGB moo xewle muy Tarba Mbaye, ma gis fi rakam Ous Bongo. Ous, noo def?
Waaw, maa ngi nii rek jami sama xarit, ah madame Diouf, maa jongo buur CDR Médoune, maa ngi lay nuyu borom impro ah.
Sama jëkkër jooju tubaarikàlla, dama la ci teral. Dangaa baal si Tarba Mbaye.
Waaw, tey nag dama ñëw baal si Tarba Mbaye ndax sama xarit la, sama mag la, sama frère la. Waaw, te nag am na lu mu def ci man, wax dëgg Yàlla. Kon bu xewlee woo ma foo jaar ma Ousmane Bongo ma ñëw, te nag dañuy ñëw yëngal ba mu neex, waaw.
Am na solo, daa mel ne nekkatoo ci orchestre bi kon Ous.
Waaw, léegi nag xam nga rek benn la ndax Grand Dakar la, ñun ñëpp benn la. Tarba Mbaye sama mag la.
Non, léegi yaa ngi suba teel, léegi yaa ngi suba teel.
Waaw, léegi dama yor sama groupe.
Waaw, suba teel recruté la.
Waaw, dama yor sama groupe, ma signé ak ñoom, di liggéey ak ñoom.
Da nga signé ak ñoom ñaata at?
Waaw, loolu nag yaay sama xarit.
Non, mais da ngay wax sa contrat, amul problème.
Xoolal, yow yaay sama xarit te yaay sama jigéen te yow ma dama laa bëgg. En tout cas maa ngi liggéey ak ñoom te projet yaa ngi ci biir, incha Allah dans quelques semaines clip bees bi dina génn, di yëngalaat dëkk bi comme noonu.
Am na solo tonton Medoune, jëlal ma Ous lim sañse tey, daa dugg biir New Jersey. Ous New Jersey la laal. Nii nga def nga ne lan?
Tey damaa dem ba Amérique, xam nga jamono gi damaa ne beneen style, léegi américain laa te yow américain nga. Ah, motherfuck money am you sogi. Ah, you know what it is, mine Alice but funny.
Ay waay, taas ko di am ngeen problème. Ous a ngi làkk anglais. Nguura Njaay, Nguura Njaay, lu Ous wax loo si wax?
Sama rakk ji.
Ginnaaw bi ma la nuyoo.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Ah, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Chaque année nag ñu def ko. Yàlla na Yàlla def ñu koy fekkee at yu bëree bëri. Daaw ñu ngi woon Almadi, ah. Soirée, waaw, fàtte naa soirée kan. Mais maa ngi lay ziar yow. Di ziar sa jëkkër mi nga xam ne mooy sama xarit. Ah, muy sama lépp, mu Médoune. Nee naa Médoune mooy Médoune géwél yi. Waaw, moom mooy xaritu géwél yëpp. Mu baax. Géwél yi képp ku xewle, barke Serigne Saliou Mbacke, boo ko woowee day bàyyi léppam ñëw. Yàlla Yàlla yokk sa jàmm. Yàlla def nga yor télé bu gën a mag Sénégal. Dama la koy ñaanal nag chaque année ma ñaanal la ko te di nga ko am, waaw.
Kontaan naa ci yow Nguura, mais ku la sañseel tey?
Ah, kii nag sama yaay moo ñaw ñaw bi, may ma jasneer bi, ah ba pare fay ñaw bi. Xam nga sa mère moom yaa ma gën a xam. Waaw, mooy loolu daal, xam nga géwél.
Maman Ndeye Marie.
Sama yaay Ndeye Marie Thioune moo ko yóbbu stéer bi ba pare may ma tissu bi. Ah, ma koy ñaanal Yàlla gudd fan ak bépp yaay bi nga xam ne mi ngi dund, Yàlla na leen Yàlla may gudd fan ak wër. Mais jamit da nga fu ngeen génn dafa nooy.
Sama jëkkër ma waajal.
Sa jëkkër Médoune, Médoune, mais sama taani bér gi. Sama taani bér gi.
Nguura, yow ñaata yoon ngay tànni biir sat mi?
Man chaque 2 ans, 3 ans laay tànni bér laay Médoune.
Chaque 3 mois nga tànni biir.
Barke Seydina Mohamed, xam nga kenn ngeen génne yow sama tànni bér confirmant ba.
Waaw.
Confirmant ba.
Bañ libéré gars yi.
Waaw, ban libéré.
Xale bi la ay fas yu rëcc.
Ndax sabar googu dama ko mayoon, mais ñu bari nag xam nga léegi at dafa gaaw. Ñu bari dañoo foo ne damay tànni bér chaque kii, mais man chaque 3 ans, 2 ans laay tànni bér. Gisoo sama événement bu ma ko defee ñaari tali Grand Dakar ñëppay faax ñëw, Almadi, Liberté 4, Sicap ñëppay ñëw. Mais bii nag yéen moom spécial, woo ma kenn, yéen kese laay woo parce que yéen a ma jig. Yéen saa yi boo ñëwee sama événement neex.
Jeex na tonton Medoune, dama seen Badou 100% ci biir. Badou mi ngi ci biir, nañ dem ci biir jël Badou 100% doomu Grand Dakar. Badou yaa ngi baal de.
Sama jigéen waa gis nga tey dañoo fekk si da ngaa ñëw foo yaa ngi ñëw di bégge Médoune, di kontaan si liggéey bi ngay def, di la baalu àq à travers Mprod. Maa ngi baalu ñëpp àq, di leen baal, di leen bégge bu baax a baax, di leen wax daleen ak jàmm seen kër, maa lépp jàmm rek. Naka coono yi sama jigéen?
Mais ni nga def nii baax na de.
Ñaw bi nag, ñaw bi Badou 100% découverte la tudd. Talla Ndiaye sama xarit borom Maris moo ko ñaw, tuddee ma ko. Médoune, jëlal ñaw bi.
Tonton Medoune jëlal. Dara fayu la.
Lii ba Badou 100% découverte la tudd, Badou la tudd. Di si béggee ñëpp nag, di la wax nag tey di nga dégg ay way, di nga gis sañse, di nga dégg ay wayu neex incha Allah ak Tarba Mbaye.
Jeex na.
Maa ngi lay béggee sama jigéen madame Diouf, kenn du yow. Yal na Yàlla defal jàmm. Maa ngi béggee ñëpp gars yi, yal na jàmm yàgg. Tey nag ma ànd ak samay frère Mansour Kane Gandiel moto, ànd ak Ramatulaay Kéba moo très cher, ma ànd ak moom, ànd ak Pama borom Dubaay, sama mafia bi laa àndal tey.
Bu dëgër bi.
Ak Maguette borom France, gars yi ngi.
Mafia bu dëgër.
Mafia bu dëgër bi.
Kon jeex na. Ay ja tonton Medoune, danga may topp ndànk ñu xool la lay am si biir.
Ci Kumba Maalik ko doom leena ku ci doom la ci mbaa ngay faral faral mbaa bi faale. I love you, my baby. Maa koy sa yaay. Asu jaamoy sa baay. Fatou mooy taar. Waay ana Fatou Mari. Soto xale ma jox Kumba sama yaay jëla. Dama jigéen nga mama ari Mustafa. Te Mali ko dombele bi ñu la di te maa ngay faral ma ko ba faal ma jox Fatou sama chéri.
Madame.
Maa ngi fi, ça va bien.
Mu mel ne bala Tarba takkee ba tey yaa ngi doog a génn ñëw soirée.
Waaw, maa ngi soog a génn tey ci soirée bi, ñëw spécialement Korité bi ñëw.
Am na solo. Xoolal caméra bi ñu waxtaan. Da ngaa jongo ma, ni nga def dafa baax, nga nduróole sa jëkkër nii.
Waa, gis nga, dañoo ne xaaral, comme que suñu premier Korité la ensemble, ñu ne pourquoi pas ñu nduróole ay yére, waaw.
Am na solo. Nekk jabaru star, nekk jabaru célébrité, metti na?
Ah, métti na, méttiwul, métti na, méttiwul, waaw, maa ngi koy gérer.
La moo tax metti na méttiwul?
Ah, man like comme ni ko nit yi di gisee, da ngay dund stress wala dara, parce que maa moom dañoo yàgg déjà. So man loolu kiiwul daal, méttiwul si man, maa ngi koy gérer.
Mais mbaa fiiroo rek?
Non, man fiir naa kay.
Xam nga fan ci jigéen ñi dañuy toog ay xaaju guddi ñu woote téléphone.
Ah.
Fan ci jigéen ñi dañuy toog xaaju guddi di woote téléphone.
Waaw, fan si moom ay fans rek lañ, fans ay fans rek lañ. Waa, te am nañ aussi pour wax ak seen, comme que ñoom Tarba mooy seen woykat, ñoom am nañ droit woo ko, parce que entre fans kese la.
Mais ban message ngay wax ñi nga xamante ne mooy say famille, say goro ak sa jëkkër ci Korité bi?
Ok, maa ngi leen di déwénati, di leen baalu àq, ñu fekkee ko ay déwén yu bëree bëri. Maa ngi nuyu samay goro, nuyu samay njëkke, di nuyu ñëpp, di nuyu sama yaay, waaw, di nuyu ñëpp daal.
Dugal taxaw ma jël li nga sol. Tonton Medoune, jëlal ma li madame sañse, madame Tarba Mbaye li mu def. Jëlal li. Eh waay, ëpp na, ëpp na. Beneen xaritu, macha Allah, soxna Tarba, xaritam nga wala magam nga?
Man maay cousinam.
Yaa cousinam?
Waaw.
Da ngeen ñëw tey ba seen jëkkër?
Non, Tarba bëgg nañ ko, suñu man daal comme suñu jëkkër, ñu ñëpp ku baax la, yàgg ñu bëgg, teg fu ñu war a teg. Baal ma nag, dégguma wolof bu baax, mais bëgg naa Fatou, sama rakk la. Xam nga ñu ñaar ñoo màggandoo, moom papaam ak sama yaay ñoo bokk neex baay, comme sama rakk benn finish.
Mais loo koy gën a ñaax?
Ah.
Ban conseil nga koy jox, comme que jabaru star la, da sëy star dafa metti?
Non, mais Fatou ku baax la, moom jarul ma koy jox conseil parce que elle est impact. Déggal na jëkkëram, déggal na ñun. Man mi magam daf ma mës a déggal ak waa suñu famille, waajuram. Ma amul benn conseil bu ma koy jox, na muñ rek, continuer yore xolam bu rafet, loolu kese.
Merci beaucoup.
Merci.
Ma taxaw ak nag fecckat yi xew ci jamono, muy Papa Cigarette ak sama doom Njarka Caam. Guddi yi ñu toll ci góor ñi loo feccul baaxul, waaye jigéen ñi lu sama doom ji feccul baaxul. Tey ma fekk la ci sa bërëb, sa diggante Tarba Mbaye.
Jamil, maa ngi lay nuyu, di nuyu Médoune, di nuyu waa Médoune Pro yëpp, Pro yëpp, di leen siyaar bu baax a baax. Tey Tarba sama frère la, du woy moo ñu boole, du fecc moo ñu boole, ñoo bokk benn koñ, juddandoo benn koñ, muy sama frère. Kon tey bu xewlee suñu bés la, dañuy bàyyi lépp ñëw jàpp si.
Ñu gis ni Tarba buy joué da ngay jël engagement bu mag.
Waaw, man yow moo si fecckat si, yow moo si danseur kese, si arrangé damay arrangé lépp laay def, dama ne groupe bi du ma si fecckat kese. Yow xam nga lépp, bu ma wax la bëgguma wax, yow xam nga lépp sama diggante ak Tarba. Di ñaan Yàlla, Yàlla defal ko cet, Yàlla may ko wér, gudd fan, yoonam leer, lépp lu mu seetlu si kanam suñu borom defal ko ko, incha Allah.
Ñu gis ni Papa Cigarette ku la laal, ku laal Tarba laal la.
Waaw, loolu dafa yàgg. Tarba suma frère la, du way moo ñu boole, man ak moom ñoo bokk benn koñ, juddandoo benn koñ. Ndey Xalifa di yaayam, Moustapha Mbaye di baayam. Kon boog bu woyee daa war a woy. Ma da ko ñaanal wér ak gudd fan, barke yonent bi.
Am na solo, bàyyi ma bàyyi nga dem doxal.
Waa jeex na, maa lay nuyu sama jigéen, sama xarit, taalibe Cheikh Ibra bi. Lu yàgg dëgg la, Yàlla sa jàmm yàgg.
Ayca, mi ngi noonu Papa Cigarette, waaye sama doom jaa ngi ne Njarka Caam, la grande danseuse Sénégal, yaa fi daa ko fecc, maa ko wax.
Yow nag maa bëgg ba ci Serigne Saliou. Ragal salaamaaleykum, balaa may wax damay nuyoo. Ragal féete day xañ a wërsëg. Yow yaa ma njëkk a dugal télé ba ci Serigne Saliou. Jox ma jasineer, jox ma gërëfaat bu gudd ma takk. Ñambe maa xaasima ak Seyna bu barki Serigne Saliou. Yaa ma yóbbu ci télé yi ne ma Njarka Caam sama rax nga, dama laa bëgg. Sama yaay xam la, sama famille xam la. Barki Serigne Saliou Mbacké, dama lay ñaanal jàmm ci yow parce que yow da ngaa baax. Kenn du la dégg ci dara, kenn du la dégg ci ay détails. Séeri Médoune, barki yonent bi, nii nga mën a mel. Yaay aawo, yaay ñaareel, yaay ñetteel, yaay ñeenteel, yaay juróomeel, yaa tëj bunt bi. Maa ko wax.
Dama laa bëgg.
Maa man faale ma kenn, ko laa faale. Man Njarka Caam maa ko wax. Faale ma benn artiste. Jami Gueye laa faale. Barki Serigne Saliou, lu nekk ci man yaa ko def. Yaa ma njëkk a dugal télé ne ma feccal. Jox ma sama ne ma takk, jox ma jasineer ne ma solal. Barki Serigne Touba, mbokk mi ay Issa Gueye, barki yonent bi. Loolu ma wax ci yow rek, àdduna wax na ko. Séeri Médoune.
Mais temps yi da ngay taasu.
May taasul neex.
Ñamal ñu si, ñamal, ñamal.
Dama sa tayu sarax. Ko def ci sa bopp. Xale yoo liggéey lii. Affaire bi ndey ci la. Faale ma kenn.
Tonton Medoune, ma toog ak nag ki nga xamante ne mooy Mané Fall, jigéenu Tarba Mbaye, jigéenu artiste yi, jigéenu Papa Diouf, sama mag ju yàgg, ñu yàgg mu bëgg ma, mbokkum Baye Mbaye ma ñoon. Mané, noo def?
Maa ngi fi Jami, Jami sama xarit bu yàgg, borom xolu or bi. Yow jàmm rek nga am, sa fii moo baax. Tarba sama góor la comme ñëpp rek. Xaw man ndeysaan artiste ñoo ma bëgg te lu yàgg dëgg la. Xam nga tey jii moo tax ñu ñëw rek bu ko comme war nañ ci jàmm, ñu war a ñëw rek feexal suñu xol yi rek, yaa ma gën a xam. Moo tax
Tey nga ñëw def nii ba mu baax.
Bi may ñëw sanguwuma sax, sanguwuma, dama sëpp sama rek ñëw.
Ngay jigéenu artiste yi, sa diggante artiste yi.
Artiste ñëpp ma bëgg, ñëpp ñoo ma bëgg, barki Yàlla. Su ma demee soirée ki dama soirée dañuy mer, ñoom ñëpp ma bëgg. Jàmm rek laa seq ak ñoom, dafa yàgg comme ni nga ma bëggee rek yow, loolu la, lu yàgg rek dëgg la, jàmm rek laa seq ak ñoom.
Dugal taxaw ma xool li nga sol. Tonton Medoune, jëlal ma li Mané sañse. Wuy li, xool li Mané sañse, tonton Medoune. Wuy li, waaw, baax na.
Soirée bi commencé gul.
Ñëw ma dama